Xool li ngeen wax yëpp, commentaire yi laa doon lire.
Fi mu toll ci TikTok bi, temps yëpp ñu ngi naan kan defal nànk, defal nànk, defal nànk. Ñi ngi ko koy jiiñ, muy génne defi vidéo di leen xamal ne leen moom daal je m'en fous. Fi mu toll teg nañ ko loxo fi mu toll nii.
Fi mu nekk nii da ngay laajte ndax wubi la wala yuus la, xaw ma yaas lañ koy xaw ma.
Waaw, yoos, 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 wubi wala yoos.
Waaw, question bi fa lañ ko war a yóbbu.
Voilà, ak ndax am na doomu jàngoro bi
am yoos la. Waaw, ndax daa séro wala daa négatif.
Ñetti question yooyu mooy taxaw.
Question yi fa la ñuy taxaw. Mais Ndeye Astou, man wax dëgg Yàlla, lii nii yëpp man bettu ma. Man maa ngi xaar dossiers yi gën a garaaw yi de. Non, parce que man waa ji sax xaw ma ko. Man bu dul woon tey di ngeen ko publier nii, man xam nga man du ma TikTok lu bari. Xaw ma ko, mais bon, di ko juriste expliquer ci laa dugg gaaw ci page yi vérifier, mais daanaka commentaire yëpp dañ ne bettu leen. Ce qui veut dire que ni kon nit ki moom li mu nekkee woon ci réseau yi, kon daanaka wane woon na ni image bii mooy image am. Léegi nag buñ ko tey tuddee ci mbir mi, ah, day gën a wane ne carrément que vraiment affaire yi mi ngi. Mais nag li yëpp man bravo gendarmerie rek, parce que gendarmerie moom mi ngi def liggéey bu am solo ci mbir mi, dellu ci ginnaaw benn yoon. Liñ ciy naqarlu kay xanaa mooy loi bi nga xamante ne délit lañ ko jàppee, te nga xam ne ñii ñuy tudd nii ñëpp ak coow li lu muy rëy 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 rëy, délit la, mbir mi délit lay am. Man moom personnellement, man je suis pour ñu criminaliser ko.
Ci Yàlla.
C'est sama taxawaay personnel la. Jàpp naa ne mbir mi nga xamante ne mooy góor jigéen, fléau la boo xam ne Sénégal daf cee war a wane position bu ferme, criminaliser ko. Man ñi ñuy wax ni sax naan modifier loi beeg yooyu yëpp, man nekk ma foofu. Criminalisation laa wax man. Ñu teg ko ay daan yoo xamante ne daanu crime la, ba képp koo xamante ne yow yaa ngi xalaata sax muy effreuler sa xel, doo ko jéem a def. Loolu rek moo leen mën a maanaam dissuader. Mais sinon buñ nekkee ci nii ay 5 ans, ay 10 ans, nit vite fait mu jeex. Ah, at yi day gaaw, léegi mu jeex nga génnaat. Ñi ci am moyen génn réew mi, dem feneen defi ko foofu, continuer seen vie foofu. Te comme ni ko imam waxee léegi, vraiment day nekk loo xamante ne ba tey ñun du ñu nekk en sécurité, parce que koo xam ne moom dafa séropositif, am moyen génn dem bitim réew, mën na defaat foofu yeneen jéye yoo xamante ne moom 12 personnes ci lan, ci affaire góor jigéen. Te yow maanaam affaire bi tollu woon foofu. Man fi ma tegoon mbiru góor jigéen ay benn benn, ñaar ñaar, mais man dafa mel ni maanaam Sénégal xaaj yëpp ay góor jigéen lañ. Ngeen baal ma ci kàddu gi, mais ni may déggee mbir mi nii, à la fin da ngay dem ba yow tiit sa bopp, da nga naan man mbaa li ma wër yëpp ay góor jigéen lañ.
Ah, tey na waat.
C'est grave.
Ñu ci bari dañoo siiw boole ci. Ñu ci bari dañoo siiw.
Non, loolu moom man je pense que ni loolu lobby yi la quoi, comme ni ngeen ko waxee sànq. Am na ay lobby yoo xamante ne bu ñuy def yenn yi, dañuy utiliser des personnes yu influentes pour maanaam mën a fexe ba ndaw ñi bu ñu leen gisee tamit fan leen ci loolu, ñu mën leen a utiliser.
Surtout ça.
Moo tax boo xoolee ñii dañuy bokk ci ñi nga xamante ne ñoo gën a baax, niveau bu gën a baax bi la ñuy toll. Léegi nag day am ay étape, day am étape bu étape tey jii boo xoolee.
Da ma niveau bu gën a baax, ma ne ko bokk ci, ndax moom mii moo fi waxoon, gis nga ni ma ko watee. Salan ci boobu moom la di.
Ah, kii moo fi woyoon loolu.
Waaw, mooma.
Ah, kii moo fi woyoon loolu.
Moom la di.
Ay dégg loolu nekk na moom.
Kon way boobu kii moo ko way.
Waaw, moom la.
Yàq suñu doom yi rek kii nga xam.
Mais yow, est-ce que dégg nga way googu yow? Dégg nga way?
Dégg naa ko kay.
Kon baax na de toute façon.
Moom waykat la bi.
Déet.
Xaw ma ni
way taasu, non, taasukat la.
Non, du waykat, mais bon, da doon kii rek ba génne waale mbir ma.
Ah waaw, kon baax na léegi.
Après challenge bi commencé, xale jigéen ñi di ko way, di koy way ci ngénte yeeg réception yeeg yëpp.
Te xoolal, Sénégalais dafa mën a banaliser. Gis nga Ndeye Astou.
Oui.
Sunu société bi, il faut que ñu wax ak nit ñi, parce que tamit am na loo xamante ne bay bayal moo koy andi. Yaa ngi fàttaliku bi soxna su baax si watoon boppam bi, waykat bu mag bi. Waykat bu jigéen bu mag bi, ba mu fi watee boppam bi. Tole bi mu fi defoon, coow li mu fi defoon, yéen a ngi rappelé wu loolu. Première fois man ba may gis ci jigéen watu, ci moom laa gisee. Léegi jigéen dañuy watu te c'est banal, léegi jigéen dañuy watu normal.
Boole ci tent bi.
Dañuy watu def seen waaw teinte, romb la nii, du def dara, du la def dara, du def benn effet. Parce que dem nañ ba def ko ci sa bopp, yow sa xel ak sa xalaat lépp nangu na ko. Sa conscience nangu na ko, nekkatul lu gravissime ci yow. Gis nga loolu ñu ko defee ci bopp boobu noonu, ñu wat jigéen. Noonu lañ nekkee di utiliser tey affaire góor jigéen, di ko jéem a fexe def ci sunu conscience, ba ñun sunu conscience dina dem ba benn moment ñun tam ñu nangu ko.
Ci Yàlla sunu borom.
Loolu mooy maanaam mécanisme bi nga xam ne moom lañ teg en place. Te loolu nag sénégalais yi dañ cee war a bàyyi xel bu baax, ñu sensibiliser leen ci bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk nag góorgóorlu ci sa njaboot. Parce que nag vraiment tey sunu famille yi, tey ñun on a peur pour nos enfants. Parce que lii influence bi mën na jóge fu ne. Yéen a ngi wax ay Mickey, yéen a ngi wax film yi, yéen ngi wax théâtre yi. Mais ñi nga xamante ne ñii ñuy gis nii, soxna yi, jigéen ñi nga xam ne foo leen fekk am ñu am seen góoru mbootaay seen wet.
Ñu leen di kii wala ak yooyu, ñoom ñoo dàq may doole affaire bi.
Mbaxal ak di kenn xamul.
Dañuy gis góor boo xamante ne lëng-lëngaara, ñu teg ko seen wet, di ko kii, di ko encourager ci affaire yu yambare yooyu, ba nga xamante ne kooku tamit day dem ba affaire yi tamit naturel ci moom. Non, loolu tamit ça fait partie suñu société.
Jëwalu judd.
Suñu société bi ci la bokk. Loolu nag dañ ko war a xeex ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla, muy jigéen ñi, muy góor ñi, kenn ku ci nekk def sa xel que ni mbir mii Yàlla bugg ko, suñu société bugg ko. Kon dañ koy war a ànd ñun ñëpp xeexandoo ko mu jóge fi. Donc félicitation ak gendarmerie bi li ñuy def. État bi tamit, li ñu tàmbali nii, gisuñu ko woon ci état bi fi nekkoon, parce que góor jigéen ñi yàgg nañ fi, xeexew ñu leen woon nii. Lii ñu def nii nag, ñun ñëpp ñu ngi félicité, ñu ngi leen di tàccu.
Ci Yàlla.
Nañ leen gën a encourager état bi, mu gën a, waaw, mu gën a may doole enquêteurs yi, gën a may doole justice bi. Liñ ci war a def yëpp ñu def ko te bañ cee dellu ginnaaw benn yoon. Man foofu laa taxawee.
Effectivement.
Waaw, parce que tamit wax dëgg Yàlla, mbirum feebar baa ngi fi, mi ngi law. Mbirum góor jigéen bi moom yàq na société bi.
Ci Yàlla.
Kon nag wax dëgg Yàlla, loolu dañ ko war a jël bras ouvert.
Adama, am nga loo ci sànni ndax xam nga ko?
Non, juste rek, non.
Moo doon woy boobu, du ñàkk ni sa kër ñu ngi doon ko challenge sa Way bi kay ñëpp way nañ ko nag.
Nii kay ñëpp a ngi koy wayantu.
Lu xam nga ko tara way bi?
Way bi xam naa ko.
Yow Diouf, lu xam nga way bi?
Dégg naa Xale yi di ko wax de, man damaa xam.
Xam naa way bi.
Ban si yow xam nga way bi?
Dégg naa ko.
Dégg ba jigéen way ko. Ah, yow ban si dégg nga ko?
Dama koy dégg kay, xale yi di ko way.
Ah, yow Adama Fall, ne xam nga way bi?
Dégg rek laa ci am.
Xam nga ko.
Ni ma ko watee, yow doo dégg ni ma ko watee.
Man am na yoo xam ne barki Yàlla xaw ma lu xew man ñoo am na yoo xam
Monsieur le maire de tubarkal.
Ne non, man ma laa wax, man ma wax lii, am na yoo xamante ne franchement.
Waaw.
Xaw ma lu ñuy def ci réew bi, parce que mi ngi noonu quoi, je préfère passer du temps, hein, sur autre chose que li ma siy dolli rek mooy je pense que ni ñëpp seetlu nañ mbir mi et que Tra sànq dafa wax lu am solo loo xamante ni maanaam moo liggéeyam kii, lii mooy liggéeyam. Mais man li may tëjee rek mooy nañu comprendre ba ci recrutement yi, parce que bu nekkente ne en France ni ñuy fonctionner, dañuy am ay quota. Quota yi ñuy def mooy que ni dañuy wax ne telle société wala telle entre fonction publique, il faut nga jël fa góor jigéen telle place, tant de góor jigéen il faut nga jël leen. Ni ñu amee, dañu am seen ay quota. Ngay jàpp ne sax am na ñoo xam ne da ngeen di gis ñu nekk ci biir show bi wala ñu nekk ci banque yi wala ñu nekk ci ay secteur, da ngay gis ne sax quota yooyu, est-ce que rawul, est-ce que rogalaatul ba dugg biir Sénégal? Ñu amal leen seen ay quota, ñu ne waaw, pour il faut nga am ci banquier bi, il faut nga am ci journaliste bi, il faut nga am ci kii secteur bu nekk. Dañ leen loolu dañ koy dispatcher ci partout ci secteur. Donc man fi may terminer rek mooy damay rejoindre, dama gëm criminalisation pour deux raisons. Première raison bi mooy que ne ñun bu nekkente ne dañu ne bokkuñoo ak tubaab yi gëm-gëm, bokkuñoo ak yéen maanaam yoon, kon ne serait-ce que pour que Sénégal daan ne acte actam divorce am, comme li ñuy wax ne souveraineté la ñuy woote. Ñun dañoo wax ne souveraineté la, bëggatuñu continuer di dund comme ni ñu doon dundee. Kon ñun nañu wax ne ñun nañu assumer ne bokkuñoo ak yéen gëm-gëm. Kon suñu gëm-gëm lenn kese la, mooy que ne ñun dañoo gëm ne diine ak.